Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu fi ak feneen. Poulet farci lañ leen indil. Gis ngeen ko, suñu ingrédients yëpp a ngi noonu. Li ñuy njëkk a def mooy ñëw jël suñu blanc de poulet, def suñu mixeur, oignon vert, def ci chorizo. Ku amul chorizo, mën nga jël jambon de dinde wala poulet fumé wala bœuf fumé. Bu ko defee ñu daal di xorom, laal ci aromate Knorr bi, suñu marinade jaune, sauce soja. Ingrédients yëpp bind naa ko. Ñu daal di koy mixer ba mu nooy. Voilà, buñ ko mixé ba mu nooy ba pare, gis ngeen ko noonu. Lu ñuy def tout simplement mooy ñëw yàq ko ci suñu benn bool, teg ko de côté, ñëw sauté suñu ay légumes. Li may def huile d'olive, jël légumes yi. Comme légumes yi mi ngi noonu, bindal naa leen ko. Oignon laa jël, poivron vert, jaune, rouge ak champignon frais. Ku amul champignon frais, mën nga jël boîte, nga xorom, poobar, daal di rissolé. Voilà, buñ ko rissolé tuuti, lu may def tout simplement mooy sànni ci benn noix de beurre. Pourquoi? Parce que blanc de poulet bi dafa wow kongu kongu kongu. Donc du coup dañuy nourrir légumes yi, comme ça légumes yi tam bu duggee, beurre bi mën na ñëw nourriraale suñu blanc de poulet. Voilà, buñ ko sauté ba pare, dañ koy teg na le muy sedd tuuti, ñu ñëw defar marinade bi ñuy mariner ginaar gi bala ñu koy farci. Donc sama marinade jaune laa jël, moutarde, beurre, miel, soja. Gis nga yépp ngi ma bind, tuuti paprika, duma ci yem. Ma daal di def épice cajun, duma ci yem. Ma daal di ci laal tuuti origan, daal di ci laal tuuti thym. Voilà, dama améliorer suñu marinade jaune bi. Bu ko defee ma daal di koy yëngal ba mu homogène. Beurre bi, c'est important que ma laal ko tuuti ci nokkus bi, parce que damay roof dënn bi, comme ça mu nourrir suñu ginaar. Voilà, bu ko defee suñu marinade pare, ñu teg ko ne suñu ay légumes yi ñu doon sauté sedd, ñu sotti ko ci farce bi, daal di ñëw def ci tuuti carotte. Bu ko defee ñu daal di koy yëngal, amalgamé ko. Gis nga ko. Voilà, farce bu neex a neex a neex a neex a neex a ngi nii. Voilà, bu ko defee ñu daal di ñëw jël suñu marinade, roof suñu ay ginaar. Gis nga ko noonu, dañ koy roof ba mu fees dell. Gis ngeen ko noonu. Ku mu neex nag ci stade bi mën nga sol gant, man awma ci problème. Ma ñëw roof cuisse yi. Voilà, bu ñu roofee ñaari cuisse yi ba pare, lu ñuy def mooy jël marinade bi, diw ginaar bi yépp ba mu daj kapp. Gis nga diggante ginaar bi ak der bi, dama koy diw marinade. Voilà, bu ko defee nag, bu ma ko diwee ci biir tamit, dama ko mariner waale ba mu saf. Li may def rek mooy ñëw jël farce bi nag, sol ko ci biir ginaar bi ba mu fees dell. Gis ngeen ko noonu. Waaw, voilà, buñ ko solee ba pare, lu ñuy def tout simplement mooy jël suñu ay pic brochette, mini brochette yi laa jël, pic yi xoojoon ko ci ndox. Bu ko defee li may def rek mooy, gis nga, mooy ñëw téye ginaar gi, nga fatt ko ba mu dëgër, comme ça farce bi du bouger. Ñu teg ko ci moule. Gis nga ko noonu. Bu ñu ko tegee ci moule ba pare, lu ñuy def tout simplement mooy ñëw dugal ko ci four bi. Suñu farce ngi noonu, dafa des. Wax leen ma ban idée ngeen ci am, lan ngeen bëgg ma def ci. Bu ko defee, gis nga, à mi cuisson, lu may def mooy ñëw badigeonner ginaar bi ak ndox bi nga xamante ni bi moom la nekk di génne. Comme ni ngeen gisee, defuma sax ndox ci fond moule bi, dama ko taal rek, moom mooy génne ndox bi. Farce bi tam day génne ndox, mooy génn, moom la ñuy jëlaat di ko badigeonner. Wala ngeen jël seen romarin, gis nga ko, utiliser ko comme pinceau, gis nga, di ko capp ci ñeex bi mu génne, di ko diwaat ginaar bi. De ci stade bi boo ko ci defee, dafay génne xetu romarin bu neex a neex a neex a neex a neex. Gis nga, buñ ko ci badigeonné ba pare, moom laay jëlaat rek, daal di koy teg noonu ci kaw. Gis ngeen ko noonu, daal di koy bàyyi mu diffuser ndànk xetam, comme ça du am temps wow di amer. Voilà, ñu daal di ñëw teg noonu suñu ginaar, ñëw defar benn petit salade, mënul ñàkk. Lu may def rek mooy jël sama tomate yoo xam dama ko dagg ci digg bi ba pare, dagg ko ay quartier, ranger ko ci bordure plate bi, jël sama laitue, tas tasal ko ci plate bi, jël samay concombre, comme que concombre yu ndaw yi laa amoon. Gis nga, dama ko dagg ci digg bi, moom tam dagg ko yu sew, ma ranger ko fépp, jël concombre tas tasal ci, jël carotte râpé ko ak chou, moom laay teg noonu ci côté yi. Gis ngeen ko noonu. Bu ko defee ma jël sama maïs, daal di teg ci beneen côté bi, parallèle bi, jël sama ay tomate cerise, am naa ci bu rouge, jaune ak rouge, moom laay daggate noonu, sànni ko ci kaw un peu partout, mu indi couleur ak gaieté ci suñu salade. Gis ngeen ko noonu. Bu ko defee bu ñu paree ci suñu ay tomate cerise, lu ñuy def tout simplement rek mooy ñëw daal di sànni ay olive. Su man verte laa utiliser, ku am noir mën nga ko utiliser sans aucun problème. Ma jël avocat, dagg ko ci digg bi, moom tam dagg ko ay lamelles, citronné ko pour bañ mu ñuul, ma sànni ko ci sama salade. Gis ngeen ko noonu. Voilà. Bu ko defee bu ñu ranger avocat yi ba pare, suñu salade déjà jël na forme. Li may def rek mooy ñëw jël ay oignon, dagg ko ay rondelles. Oignon blanc laa am, ku am rouge mën nga jël.
Sànni ko ci kaw salade bi un peu partout. Ñu am salade bu nice a nice a nice. Nga olive yi desoon, ma placé ko, jël tuuti maïs wisaat ci kaw pour gën a indi géete. Jël suñu plateau salade lii nga tegal ko say gan kese. Nice na bay bëgg a dee. Bu ko defee ñu ñëw xool suñu ginaar génn ci four bi, ñu installé ko ci benn plateau. Lu ñuy def rek mooy ñëw daggal leen ko, ngeen gis intérieur bi naka la mel. Mais avant ça ñu dindi suñu ay pic ba pare. Gis nga farce bi bougé wul, génnul, daal di koy dagg ci biir. Oh, gis nga jus ginaar bi nu mu xelliwee. Loolu moo lay wan ni ginaar bi c'est pas sec du tout, dañ ko togg mu gàddi jus am yépp à l'intérieur. Mais regarde-moi ça, neex na bay bëgga dee. Lii lañ leen indiloon tey. Bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte aimer. Merci d'avoir suivi.